Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammad almakin wa ala alihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi seetaan seen télévision Touba TV ak télé yi nga xam ne mooy Lamp Fall TV, rawatina Xelcom TV, ñu ngi leen di nuyuwaat baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm tey ñaanal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa Sëriñ Saliou Mbacké, suñu borom gën koo yàggal lool te wéral ko mbokki rakkam. Di santaat mboolem dongay tarbiya yëpp ci ndigal li nga xam ne mi ngi bàyyi ko woon ci Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, jaar ci dongay tarbiya yi, dale woon ko ci Sëriñ Saliou Sall sunu jëwriñ, yàlla yàlla dëgëral ko, kattanal ko. Waaye nag ñaari at yi mu wàcc sunu jëwriñ Sëriñ Abdou Ndiaye mi jiite mboolem dongay tarbiya yi, niki daaw niki ren ji ci mbàccum Xelcom mi nga xam ne sëriñ bi da koo jaarale ci moom, mu wàcc ci mboolem dong yi ak jëwriñ mu àndal liggéey bi. Mbàcc mi ren ji nag dëppoo nag le 25 novembre 2022, ñu woote woon ko ci Xelcom, mu nekk juróom-ñeenti daara. Juróom-ñeenti daara yooyu nag, incha allahu taala, dañ leen toppal ak suñuy caméraman ak ñi nga xam ne ñooy monter liggéey bu rafet bi, ñu war leen lanu fa jëlee lépp incha allahu taala ci ren ji le 25 novembre. Daara yooyu nga xam ne toll na ci juróom-ñeenti daara ci ndigalal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké. Daara ji ci njëkk mooy Daarul Xuduus, waaye ci bët Saalum boo rëccee tuuti rek yaa ngi gis Daaru Sakuur. Waaye itam daara ji langoog Daarul Xuduus muy bët gànnaar mooy Daarul Muin. Ñaari daara yooyu nag muy Daarul Xuduus ak Daarul Muin ñi féetale woon ko waa Ndakaaru ci ndigalal jëwriñ Sëriñ Mor Fall. Ci noonu itam nga jàll Touba Xelkom, kan fa daale woon mooy Sëriñ Seex Jenn bu njaareem, di jàmbaar lool ak mbooloo mi mu àndal ba ci Gàmbi ak yeneen i jëwriñ yi fasantikoo. Waaye ci noonu da barab bi nga xam ne mooy Daaru Salaam, moom itam ñu feetale woon fa Sëriñ Souhaïbou Saalix Ndooy, moom it muy jàmbaar lool, ànd kook waa Touba yëpp langale ba ci daara Jësbul Xulóob, muy daara ju bees jooju nga xam ne bu yàggul rek lañ ko sajj.
Aousu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammad ilmakin wa ala alihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi seetaan seen télévision Touba TV, seen télévision Lamp Fall ak mboolem télévision yi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi tey ànd ak ñun ci Xelcom ji, ñu ngi leen di nuyuwaat ci mboolem média yëpp, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Xelcom ni ñu ko woote woon ci waajtaay wi ci mbàccum gerte Xelcom ci ndigal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, muy jëriñu Sëriñ Saliou Mbacké, yàlla na fi yàgg loolu tànn ko wér. Mbokk yi, woote nañ ci ndigalu sunu jëriñ Sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite mbooleem dongay tarbiya yi, waaye itam mu feggoog ay jëriñ yoo xam ne ñoo ànd ak moom liggéey bi naka jekk. Ñu fàttali ne tey jii mooy benn fan ci weeru rakkaati gàmmu, dëppoog 26 ci weeru novembre 2022. Mbokk yi, démb la ñëpp départ ngir ñëw, muy àjjuma ba sedi samedi, ñëpp dugg ci tool yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñi ngi ànd ak itam sunu xarit taalibe Cheikh Moustapha Serigne Salih, muy sëñ Jibril Khoule, ci wàllu liggéey bi nga xam ne montage bi lépp incha allahu taala ak sunu naataango yi nga xam ne lépp dana boole socc moom mu xool nu mu gën a rafete mu def ko incha allah. Mbokk yi, Seen mbokkum taalibe El Hadj Afia Thioubane ñëw ci Xelkom, fas yéene jël nag lépp loo xamante ni ci mbàcc mi, ci njëriñ mi, ci roñ bi, moo xam roñ goon, roñ gerte, ba ci fañ koy def yëpp danañ leen fa demal incha allahu taala. Waaye tool yi juróom-ñeenti tool la, loolu nag ngeen ko bàyyi xel. Fii ci bu dee Dakar ñu ngi ñëw fii ci Daarul Xudus ak Daarul Muin, waaye itam ñenn ñi ña nga jàll Touba Daaru Salaam Murit ak Daaru Tanzil moo nekk ca daara yu penku yi sore. Waaye ci loolu bu dee fii ci Xelkom, tuddal Touba Xelkom, sëñ Cheikh Jenn muy jëriñ ju baax moo fa nekk ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi, muy jëriñ njaareem, ndax naka jekk foofu moo ko daan féetewoo. Waaye bu dee sëriñ Soy bu Saliou Ndoy mi ngi féete Touba Daaru Salaam gi ci Xelkom, waaye ak Lagan ren jii mu boole itam daara jës bu dañ leen jël incha allahu taala ci seen i kàddu yu rafet ak seen pësteef ak seenub liggéey. Waaye ci noonu sëriñ Xaadim Seck bokk ci jëriñ yi nga xam ne ñoo féete itam barab boobu ci Touba Xelkom Daaru Sakoor, ndax ñoom Touba Xelkom mooy nooru daare ni Daaru Sakoor ñoom la ñuy féete, muy sëñ Xaadim Seck ak mboolem mi àndal di mbooloo mu takku moom itam ñu féete foofee ci Daaru Sakoor, muy daara sant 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 yàlla bi macha allah. Mbokk yi, mboolem dong yi nga xam ne ay jëwriñ ak i jàmbaar daan fas yéene ànd ak yéen, laaj leen ñu tontu ci liggéey bi, moo xam ci jigéen, moo xam mag wala ndaw. Mbokk yi, am na jëriñ yoo xam ne dañ leen fekk incha allahu taala, fekk itam ci waañ wi ak liggéey beeg lépp, dara du leen ci ëmp ci télévision yi nga xam ne fas yéene koy ne wane yëpp nag. Waaye may ànd ak sëñ Jibril Xulle, sama rakk ju baax ji nga xamante ni mooy taalib Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saliou Mbacké, ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni bu noppee seen xol dina sedd guy incha allahu taala.
Daara yi penku yi baaxub daara yi Maodo Murit, waaye ñu koy wax Touba Daaru Salaam. Foofu nag am na Touba Daaru Salaam ak Daaru Tanzil, moom itam di barab yoo xam ne ma nga ca penku ba, bokk ci daara yi sëriñ bi itam dénkoon ko doomam ju baax ji di sëriñ si Ahmadou Mbacké, mu am ci taxawaay bu rafet ba tey jii. Yooyu mooy daara yi nga xam ne yooyu lañ doon bàddali ren jii. Mbokk yi, dana leen wan lépp loo xam ne tukkee na ci daara yi, ci mbàcc mi, ci dajale bi, ak lépp loo xam ne rek yóbbu nañ ko ci daara yi gannaaw bi ñu tànnee gerte yi ba def ko ci saako yi incha allahu taala. Mbokk yi, woote ren bii nag nekk woote bu yéeme lool, ndax ñépp a ko waajal ci soppe yi, andi jàmm yi, xarit yi ak wëlëre yi, ñi bàyyi ko fu ne ci région yi ak département yi, am sax ñu bàyyi ko bitim réew ngir fekke liggéey bu am solo bii. Am na ci ñoo xam ne bi ñu bàyyi ko ci seeni barab ñëw ci tool yi, am na ñoo xam ne fajar sax lañu yegsi, waaye teewul seenu xër ak seenu bëgg sëriñ bi dañoo teg seeni saak rek dëgg mali tool yi ngir fas yéene liggéeyal sëriñ Saliou Mbacké mu tedd. Am na ñoo xam ne pas-pas bi ñu àndal bi ñuy ñëw ci tool yi, xam na ne ñu ngi fiy fekk ab docteur boo xamante ni docteur bu mane lépp la. Médicament yim lay jox dalay fajal sa jàngoro ci àdduna, waaye fajal la say tiitaange ëllëg yowmal xiyam. Kooku di sëriñ Saliou Mbacké, di docteur bu mag bi nga xam ne lay médicament yi mooy ñaq wi ngay tuur ci tool yi, bokk na ci médicament yi. Donga yi jàng gi ñuy jàng xasida ba ci alxuraan ji, yooyu ay médicament la yoo xam ne moom la sëriñ bi defaree ci tool yi. Waaye rawatina sopp yi nga xam ne dañuy ñëw rek di daan seen doole ngir sopp sëriñ Saliou Mbacké. Ba tax na liggéey yaa ngi noonu tàmbali na, ñi teqale ngooñ mi ak gerte gi ci bàcc bu dal bu ànd ak maase te déggoo lool, te ñi koy def mel ni ñu bokk ndey ak baay ngir soppante ngir sëriñ Saalix. Noonu lañuy bàcc gerte gi, wëlbatiku sol ko ci saako yi gannaaw biñ ko tànnee, yóbbu ko nag fañ ko soxlaa.
Wate yu mag yi di dugg ci biir tool yi di roñ gerte gi ci barab yin koy def di ko dajale. Ñenn ñi di jël seeni saako di jël ci ngooñ mi di yóbbu fañ ko soxlaa. Loolu lépp nag ànd ak pas-pas ak cawarte, waaye itam xel mu dal gu ànd ak mbégte lool.
Mbokk yi, ba tey ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy Daaru Salaam Murit, taxaw ak jëwriñu ndongo tarbiya yëpp, muy jëwriñ Abdou Ndiaye. Jëwriñ Abdou, ñu ngi lay ziar.
Ah, sëñ bi, ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax a baax ak di la yóbbante nuyoo ci mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel kër gi te di ci taatan ay xibaar.
Ñu ngi la koy delloo bu baax, waaye ñu ñëw rek ci li nga xamante ne moom mooy Xelcom 2022 bi ak organisation bi naka la demee.
Waaw, bi ñu xamee ni li ñu war a bàdd lépp ñu ngi toll ci 3000 hectares yu teg tuuti, am ci diggante Lagan ak Xelkom. Buñ ne Xelkom tamit am na Daaru Muhin, Daarul Xudus, Daaru Sakkoor, Touba Xelkom, jës bu Daaru Salaam ak fii nga xam ne mooy Daaru Salaam Murid, séddale ko ci ñaari daara, muy Touba Daaru Salaam ak Daaru Tanzil. Biñ gëstoo ba xam benn bu ne lam bay, ci lañ séddale mbooloo yi fi nekk ngir nosu gën a jàppandi. Lépp benn liggéey la, waaye nos nag boo ko bëggee def lenn lu ne daa am ñoo koy jagleel, compagnie ko matériel bi mu laaj. Noonu rek lañ songe liggéey bi.
Li ngeen déployé ci budget ren bi ñaata la toll?
Ah, loolu yombagut a natt ndax millions yu baree bari la, ndax fi mu toll liñ programmé woon yëpp comme daaw ñu def, boo defee 21 millions yoo xam ne yaa ko ak yiñ la àll, day mel ni ni muy yokkee xel du ko mën a takk. Dañuy dem sax ba yéen yi duñ ko mën a budget, dañuy bàyyi rek nit ku ne la nga mën nga dugal ko, te ñëpp dañuy tànn nëbbu seen tur. Waaye daal la chaque année li nga xam ne jël nañ ko ci camion yi ndox citerne, ñu ngi àll 8 camion, te luyewaat nañ yeneen teg ci, te gis nga ndox mi nga am jafe-jafe, te ak camion yi ni ñu amee doole, loolu day tegtale mbooloo mu bari. Boo xoolee tamit jenn daar rek li muy togg ci añ, xam ne day togg ay cent et quelques mbana ci añ, loolu boo koy xool lu baree baree bari la. Booy seet café nga xam ne suukar rek benn daara bi li mu ciy togg nga xam ne day toll ci ay 10 sac suukar, loolu tamit di nga xam ne lu baree bari. Loolu daal buñ paree rek la ñuy seet liñ def, natt ko, xayma ko, ñu def nañ ci lii ngir déwén buñ ko bëggee defaat mu gën a yomb. Nag ñu ngi sant ñëpp, ñëpp la ñuy sant, rawante nag ñi jaayante ba ñëw fii ci Touba Darou Salaam. Fii moom ñi fiy ñëw Yàllaa ko tànnal si, ndax doole indiw fi nit, alal indiw fi nit. Li ko waral mooy moo gën a sori, gën a metti, ëpp liggéey. Waaye kii wut fa la muy wut gën a baree rek, boo amee xel moom la war a seet. Waaye waroo di wut fekk fa dara amut wala mu néew fa nga ne fa ngay wut. 3 fan yi nga fiy def Mu ubbil la buntu wërsëg yëpp, jar na ñëw, ndax amaana Amérique gi ngay dem wala nangam, mën nga faa def 10 ans te doo ami kayit, mën naa am itam doo am la nga bëgg. Kon nag comme lu baax rek la ñuy wut, fastabiqul xayraat la ñu wax gaa yi mbir maa ngi.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Comme niñ koy defee sànq ba tey, am nañ beneen intervenant buñ fi fekk muy suñu wéyjur di kilifa, macha Allah. Boo leen gisee at yi sori na, macha Allah, yàlla na yokk, waaye dafa bàyyi lépp lu mu doon def ñëw Xelkom. Bala ñoo sori rek dañ koy bàyyi mu nuyoo, wax ñu fan la jógee, ñu dugg ci laaj ak tontu yi. Maam Boy, ñu ngi ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen xamal ne dañoo ñëw ci tool bi ngir barkelu ci toolab sunu sëriñ Cheikh Saliou Mbacké, bàyyi ko dëkk bu ñu am Medina Cekkeen. Liggéey bi moo ñu tax a jóg, ndax Sëñ Tuubaa dong moo ñu ñor, waaw.
Naka ngay dundee Xelkom édition 2022 bi?
Xelkom maanaam Touba Darou Salaam gii dafa mel ni dañuy toxalal Xelkom andi ko fii, ndax de ñun daan nañ dëkk ci tool bi, waaye ren lañu suñ sëriñ doole soññe ne ngóobam sëñ Sidi Muxtaar mañ daan dem ren fa ñu noppal ne ñu liggéey bi ne Touba Darou Salaam na ngeen fi féetee, te ñun ñi nekkee Saalum ñu ngeen wàccee ñu Touba Xelkom, ngeen wàccee ñu Daaru Salaam bokk bari. Waaw, loolu nag moo ñu tax a fobuwaat ci liggéey bi. Ma ànd ak dongo yi ñëw da leen soññ di toll fu ñu toll ma toll fa rek. Waaw, ndax xam naa ne moom mënatumay bàcc, mënatuma jéeri, waaye xol bi moom mën naa bàcc, mën naa jéeri. Loolu tax ma ñëw. Sibti ko sibti rasulullahi hay su bada, nee na suma sët ak sëtab yonent bi ñooyam fuñ fi feeñee. Kon nag bu sëtab Serigne Touba nee fii def fi tool bii, ñu wàcc suñ lépp sëriñ liggéeyal Serigne Touba, bokku dëgg liggéeyal kenn, ndax Serigne Touba boo koy liggéeyal ñaq wi nekk ci jóge ko ci seeram wi ak sa bàkkat bi ñooy ànd daanu ci suuf.
Mbokk yi, ku toll ci bàddali da nga yittewoo ngelaw, ba tax na noonu lañu suñ borom maye ngelaw keroog ñuy jëri gerte gi, di tàqale nag gerte gi ak ngooñ mi bu baax a baax a baax, ngir mën koo def ci ay saako yóbbu ko fañ ko soxlaa. Kon jëri baa ngi noonu ànd ak mbégte ak di fas ak a ñaan. Oto yi di jëli ngooñ mi, di roñ gerte gi, di ko indi ci barab bii nga xam ne fi lañ koy sotti, ndax kontaante gun am goo xam ne wóor nañ leen ne ñu ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey boo xam ne fam leen koy fayee foofa rek lañ koy soxlaa.
توالي لهيب ولبان خير بعد الزبائن. تويت تاريخ الخوف بوقت امتدايه ولي قد حدا الحاجات
Boo leen gisee environnement bi xam ne ñu ngi Xelkom édition 2022, gis ngeen wàccaay yi. Tey nag ñu ñëw ci waañ fekk fi jëwrin. Bala ñoo sori dañ koy bàyyi mu nuyoo, présenté wu, ñu soog di dugg ci laaj ak tontu yi. Jëwrin, ñu ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Saliou Mbacké, jërëjëf Serigne Saliou Mbacké, jërëjëf Serigne Saliou Mbacké. Ñu ngi leen di siyaare, di siyaare mbokk taalib yëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di nuyu ñëpp si turu daara ji yëpp. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ci barke Serigne Saliou. Jaa ngeen jëf.
Jëwrin, est-ce que mën nga ñëw ñëwal ci li nga xamante ne moom mooy wàccaayu Xelkom 2022 ak commission waañ?
Waaw, waajtaayu Xelkom 2022 si commission waañ bi, ñu ngi santaat Serigne Saliou bu baax a baax a baax a baax si ni ngeen ñu fekk see si waañ bi, di ñu laaj ci liggéey bu am solo bi. Dañ ciy sawar di wax ndax daa nekk liggéey bu yéeme, bu tawféexe, liggéey boo xam ne Jéggi na dayoo. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ba suñu borom boole ñu si ñu bokk si ñu koy liggéey, rawatina si Daaru Salaam gii ñu ne Daaru Salaam Maodo Murit, ñëpp xamee ko si Daaru Salaam di falukaay, barab falukaay bi, kon ni ko sëriñ bi waxee. Ñu ñëw fi tey nag fas yéene taxawal waañ bi pour togg ay ñam yu mucc ayib ngir mbokk taalibe yi. Dimanche lañ fi ñëw, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi mbooloo mi dal suñu kaw. Ñu tàmbali woon liggéey bi nag démb ba tey jii ñu agsi fi ñu toll. Waaw, noonu daal.
Lan ngeen togg ci mbana, ñaata mbana ak tey?
Waa démb ñu ngi taal 30 mbana. 30 mbana bi ñu taal, ñu ngi koy taal añ waajal mbooloo mi wàcc si tool bi. Ñu ngi togg ceebu ñebe. Waaw, bu mucc ayib. Waaw, te neex lool lañ teeroo mbooloo mi. Ndax naam ngoon gi la ñuy ñëw ngir ñu mën koo barkeeloo pour jëm samedi bi. Waaw, noonu daal demee.
Tey ngeen xëy teg ñaata mbana?
Tey nag xëy nañu teg 40 mbana ñeexu damara, ndax ñu ngi fas yéene togg damara. Teg nañ 40 mbana ñeex, fas yéene teg 80 mbana ñànkatang ngir waajale ko mbooloo mi añ bi. Midi ñu dugal añ bi si tool yi pour mbooloo mi mbokk taal bi mën a xéwalu nekkaat si liggéey bi.
Ñaata tonu ceeb ngeen faggu pour mën a satisfaire mbooloo mi?
Waaw, fi ni nii may wax ak yow nag, ceeb bi moom ñu ngi si 3 tonnes yoo xam ne indaale nañ ko ba ñuy ñëw, waaye xam na ne danañ ko weesu, waaye moom lañ tàmbalee muy 3 tonnes ceeb yoo xam ne mbooloo mi ak mbokk taalibe yi ñoo ko mboole dajale seen ñaar dërëm yi ak seen dërëm yi dajale ko ngir ñu waajale leen ko si tool yi.
Ginnaaw bi ñu leeralee ci budget waañ bi, est-ce que mën nga ñu wax dans le cadre général ak yeneen daara yi nga xamante ni am na ay waañ, budget bi ci ñaata la toll?
Waaw, bu dee yeneen daara yi nga xam ne am nañ ay waañ, lu demee ne Touba Daaru Salaam ak Daaru Xudus, waañ boobu nag ñaari waañ yooyu la Serigne Touba dogal ñu jiite ko mu nekk suñu loxo. Jaar nañ fa wàccee leen seen ravitaillement, ñëwaat fii tam wàccee ravitaillement. Mooy comme li ma la waxoon samay kàddu yu njëkk rek, 5 millions yooyu mooy tàmbali bi si ñaari waañ yi, Daaru Xudus ak Touba Daaru Salaam. Bu dee waañ yi fi nekk nag, waañ yi moom kenn ku nekk comme defe naa ne ba sa dépense dana wees 2 millions jëm kaw, ndax ñëpp a ngi togg ngir dugal ci tool yi. Waaye waañ bi moom mooy waañ bi mag bi xam ne budget bi fi ne mooy budget bi ëpp si budget yi. Waaw, noonu daal la demee.
Ñu ziar bu baax si njëriñ.
Waaw, da ngay tur beeg sant bi naka la?
Waaw, ñun Serigne Saliou lañ tudd, Saw lan sant. Ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay ci barke Borom Tuubaa. Ñun daal ñoo nekk ci café gi di fi liggéeyal sëriñ bi. Waaw, lépp nag ñu am yéene delloo ko sëriñ te Borom Tuubaa rek tax. Waaye murit bi ñu àndal ci liggéey bi moom lañ bëgg a jox kàddu yi, maam mu àggaleel ñu ko, waxal ñu li war a des lépp rek bu soob Borom Tuubaa. Waaye santaan nañ Borom Tuubaa seen liggéey bi lépp rek.
Nombre de kilos yi ngeen déployé ci li nga xamante ne moom mooy café gi ñaata la toll?
Waa kilo yi nag xam naa ne doo ko mën a xayma, ndax li tax boo ko mën a xayma da ngay segg rek, ndax ban ñëwee ba léegi yàgg na, ndax yaakaar naa dimanche ba léegi ñu ngi fi, te dimanche ba léegi dañuy segg café di jox murit yi ba ni ngeen yëg seen nii. Waaw, tey jii daal ci nañ tàmbali liggéey bi ak démb. Waaw, waaye lu ci nekk rek maam suukar see café gi yëpp maam doo mën a xayma ndax nu mu toll, da ngay segg rek. Waaw, da ngay segg rek, doo mën a xayma nu mu toll. Waaye bis bu nekk daal maam dinañ segg loo xam ne dina mën a jëm ci murit yëpp rek, ngeen ñi mën cee barkeelu. Waaw, bi ma xëyee ba léegi nag yaakaar naa ne mbana gi defoon naa ci benn mbana dol, maa ngi nii dolliwaat beneen. Waaw, di waajal ngoon gi nag bu soob Borom Tuubaa.
Mbokk yi, fekk naa fi ñoo xam ne ci liggéey bi laa leen fekk, dana am kenn ku jël kàddu. Su ko defee nag ñu dugg ci biir fas yéenee jël leen lépp. Ñu ngi fi daal samedi, dimanche, altine ba yewi ba ñu yewi ñëpp incha allahu taala. Ragal na ne altine dana fekk liggéey bi daal di mat sëkk incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi, barke borom Touba. Ñun dey ñoo ngi jógee ba Touba, ñëwoon fii ci Touba Daaru Xelkom Daaru Xuddoos, ci tool yi di fas yéene liggéeyal Serigne Touba mu nga xam ne moom am na pay fii ak fu ñu jëm ëllëg. Ñun ñëpp daje fi, ñii jóge ñu jóge ci ay bërëb yu fasantikoo yoo xam ni ku ne jóge fenn ñëw ngir sàkku si ay yiw, sàkku si barke. Te képp koo xam ne ñëwoo woon, ñoo ngi ñaan nga ñëw, ndax fii moom ay yiw doo nga fi nekk, ay yiw doo nga fi daje. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ñëpp bi jaar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, barke Cheikhul Khadim. Baax na, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la soxna Maam Awa Gueye, maa ngi bàyyi ko diwaanu Thiès, ñëwoon ci liggéeyu Serigne Saliou bi, di soññaan mbokk taalibe yëpp nag, di soññi ñëpp te xam ne fii njariñal kese la, njariñal kese. Di wax jigéen ñi, surtout jigéen ñi, maa ngi leen di soññ bu baax, di wax na ngeen di tàggu seeni borom kër yi ñu leen di bàyyi, Bu seen borom kër ñëwul te ngeen ñëw, ngeen di leen fasaaleel, di fasaale njaboot gi, di ñaan rek bépp aajo bu fi waaye indi, Yàlla na ko suñ borom saafara. Ndax Serigne Saliou day wax dëgg Yàlla kenn la, mooy borom jamono, mooy borom yërmande, macha Allah, te dafa ragal bor te mën a fay bor. Barke Serigne Saliou, liggéeyal rek ko rek moo wóor. Man moom wax dëgg Yàlla damaa yàgg bëgg di teewe jotaay yi. Man bi ma ñëwee daaw ak bi ma ñëwee ren, xam naa ne diggante daaw ak ren yokku naa ba yëg ko. Barki Serigne Touba, billaahi, yokku naa ba yëg ko. Te aajo ju fi waaye fas balaa diwen di nga xam ne loola suñu borom nangu na ko.
Waa kay mbokk yi, ñu ngi jàkkaarloog Serigne Cheikh Diagne mi nga xamante ni moo nekk fii ci tool yi ci Daaru Rahman, Daaru Khoudoss, ci waañ wi. Moom nag yaa danañ wax li nga xam ne moom lañ fi def ci waa Dakar, ndax fii mooy waañu Dakar wu mag wi. Moom itam ñu ay jàmbaar lool, rawatina guddi gi itam dañuy def ay xeeti xéwal lu jëm ci ataaya ak xeeti was yoo xam ne macha Allah, ak café geeg yëpp tubaarkàlla. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu di la siyaare. Nan ngeen doxale waañu Dakar, waañu mag wi? Ñaata mbana ngeen di taal suba gi ak ngoon gi, ak itam café geeg lépp rek, naka la tëddee ci ab tënk?
Di ñaanal Serigne Saliou sunu sang ba, Yàlla na ko sunu borom yokk ay leer te taas ñu ci barkeem. Di ñaan Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, Yàlla sama borom yokk ko ay xéewal ak wér ak kattan. Di ñaanal sama Serigne Serigne Moustapha Saliou, Yàlla sama borom yokk ko wér ak kattan. Ñu comme ni ñu ko daan waajee rek lañ ko waajee, mooy dañuy xëy chaque jour ñu taal 120 mbana, 100 mbana yoo xam ne dañuy fas yéene defar ko comme ni ko sëriñ bi daan waxee, mu bañ a ceeb bi bañ a wow, maam di am ndox ni mu waree ak diw ji, ñu defaree ko ba nu mu ëcc ay ba mel ni comme añ ñu daan añ suñ kër yi, ñu fas yéene fekk nit ñi ci tool yi jox leen ko. Tey jii nag démb bi ñu ñëwee defar nañ ay ceeb yu neex macha Allah it yu bakkane jox ko nit ñi ci tool yi. Tey bi ñu xëyee tamit ci samedi gi togg ci 120 mbana yoo xam ne yu mucc ayib. Boo xoolee suma gannaaw nii mbana yaa ngi nii rang, pare na nii, pare na 11h te ñu ngi fas yéene yóbbu ko ci tool yi léegi ne seetle ko ci jox ko jaam ñi. Fas yéene nañ daal mu neex nam daan neexee wala mu dàq ni nga xam ne moom la ñuy añee suñu kër yi. Loolu la ñu programmé ci añ yi. Lañu soññ mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci waañ mi jógee Ndakaaru, mooy waa marché poisson, jàmbaar lañ ci liggéey bi. Marché poisson bu Ndakaaru ñoom indi nañ fi lu tolloog lu ñu war a togg ci lu tolloog 150 mbana yoo xam ne ay jën ak ndugg mi àndal lépp, xeetu jën yoo xam ne macha Allah, comme ñi nga xam ne moom la ñuy añee ca Ndakaaru, jën yu baax lañ fi indi defar ko comme koo xam ne yaa ngi toog sa kër di añ. Fas yéene nañ ko suba ci dimanche ji incha Allah ñu taal 150 mbana yoo xam ne ceebu jën lay doon, yii weex yii xonq. Danañ fas yéene mu neex neexit boo xam ne it wax dëgg Yàlla da nga mel ni comme ku nekk sa kër.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sant Serigne Touba sunu wasila, di sant Cheikh Saliou Mbacke mi ñu fi indi. Man Nene Ndiaye laa tudd, nekk marché central au poisson, ñu bokk ci daayira bi. Wax dëgg Yàlla bi mooy suñ troisième édition. Biñ fi ñëkkee ñëw ñeenti mbana ceeb lañ fi togg, ñu ñëwaat daaw togg fi 60 mbana, ren ñu sas ñu 150 mbana. Macha Allah matale nañ lépp. Frigo bi gaare ñoo ko chargé ndox. Suñu doom bu tudd Binta Ndiaye togg na 100 ginaar def ko ay ndekki berne. Kon ñun dañuy sant Yàlla. Serigne Saliou nag jaral nañu lu ne, ndax ñun sëñ Touba rek lañu am. Alali sëñ Touba lañ, fu ñu fekk rek jariñooñu. Ci sëñ Touba lañ commencé, ci moom la ñuy yem. Wax dëgg Yàlla kontaan nañu fa kontaan di yem. Di ñaan Yàlla nag lii Yàlla bu mu doon suñ mujjantalu ñëw ci mbees mi ci barke Serigne Saliou Mbacke mi tax ñu def ko. Di ñaanal waa Touba TV.
Yàlla suturaal leen, Yàlla nañ fi del si ay déwén, Yàlla na lépp yokk ci barkeb Seex Saliou sama sang ba.
Ñu ngi delloo ziar ndongali Ndoye Baye Fall la. Ñoo ngi fii ci Xelkom Jaaga, ñëwoon ci liggéey bi muy mbàcc mi. Depuis 3 jours ñu ngi fi jiitu si ba yeneen murit yi fekk ñu fi, muy suñu mbokk yi jógee fee ñuy wax Pikine, mbaa marché poisson, ñu ànd ak ñoom waañ wi. Ba tey fi toll nii ñu ngi ci togg mbana lim yoo xamante ne toll na ci 150 mbana. Loolu lépp nag bëgg a jëfal sëriñ bi. Boo xoolee ay ndaw dongo fi ne, amul mag amul borom be jaaw, ñëpp rek maanaam jëmmi sëriñ bi la ñuy xencu ak bëgg-bëggam ak bëgg a liggéeyal sëriñ bi. Wan nag boo xoolee ñenn ñi sëriñ bi leen bëgg a liggéeyloo, sëriñ bi nag bu la bëgg a liggéeyloo dana jox ay jumtukaay yi, lii yëpp sëriñ bi ñu ko jox jumtukaay yi waaw.
Salaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi ziyaaraat ñëpp di sant bu baax ci teewaay bi. Maa ngi wuyoo Soxna Binta Sow, jógee université Alioune Diop de Bambey, mais maa ngi soxe ko Mbour. Dañoo ñëwoon nag tey ci liggéeyu Serigne Saliou bi nga xamante ne nii maam tawféex képp képp la.
Ñun mbokk taalibe yëpp dañ cee war a gën a góorgóorluwaat, ndax ñun lii rek lañ am, Serigne Saliou lii rek lañ ko mënal. Moo woote liggéey, ñun ñëpp ñu ñëw teew def li nga xamante ne ni moom la sëriñ bi bëgg. Ñu ànd ci ak suñu yeneen mbokk étudiants yi, ñu ñëw am ci taxawaay bu am solo. Soxna yi ñu gën cee taxawaat, gën a jaajuwaat, ñu liggéeyal sëriñ bi te Yàlla rek moo tax.
Di amaan mbég loolu ci Xelcom 2022 bi ni mu demee. Ñu ànd koog suñuy mbokk taalibe ak soppe yi, ñu ànd koog ñëpp, ñu doxee ca pëstéef.
Kii nag mooy soxna Absatu kenn, gannaaw bi ñu ko ñaanalee wér ak gudd fan ak sutura ak tawfeex, mu doon koo xam ne nii du màggat mukk ci liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. Ànd ci kanamu Serigne Saliou du benn du ñaar, mu yëkkati ay addiyam, ay téere lu ne jox ko, du benn du ñaar. Bàjjen soxna Absa, ma fekk la fi ci tool yi, naka jekk ci ngóom mi, naka jekk ci mbàcc mi, ma fekk la na fii nga taal say mbane yu bari ni nga ko daan defee. Da ngay indi ay nag, indi ay xéewal, togg ba mu des nga séddale ko ñi nga xam ne ñoo fi nekk, taal soota daal dem. Soxna Absa kenn, lan nga yëg Serigne Saliou Mbacké ak liggéey bu tedd bi nga xam ne tey moom macha allah?
Bismillaahi rahmaani rahiim. Barkeb Serigne Saliou Mbacké, commencé gi Serigne Saliou yem ci Serigne Saliou. Maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou, Serigne Cheikh yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Cheikh yàlla na am junni at ci barkeb Serigne Saliou. Di sant Afia Cabaan sama doom bi, waajur ma boole woon ak moom, moo ma njëkk a yóbbu ci Serigne Saliou. Keroog ba ñuy dem 9 millions la ñu yóbbu. Maa ngi ànd ak sama njaboot nag ñëw ci liggéeyu Serigne Saliou bi. Man bu ma newoon ci sukuraat sax, bu ñu nee dañuy liggéey Serigne Saliou, su ma demee ci liggéey ba damay daal jógaat, ndax ku dul Serigne Saliou bëgguma la. Man Serigne bëgguma doom, bëgguma alal, bëgguma kër, bëgguma dara. Serigne Saliou rek laa bëgg. Yomal xiyam lu mu amul bëgguma ko. Man Serigne Saliou rek laa bëgg. Sama àddina ak sama dund ak sama dee ak sama deret ak sama yàpp lépp Serigne Saliou woo ko moom. Maa ngi wax nag àddina lu waay liggéey liggéeyloo Serigne Saliou perte nga. Amul dabaa mage, amul dabaa ndawe. Kon maa ngi sant borom yurul tey ñaan Serigne Cheikh nag mu gudd fan te yàgg fi. Yàlla na Serigne Cheikh gudd fan te yàgg fi, ndax lépp moo Mbàkke yaaram.
Xelcom nag ñu féetewoo ci wàllum waañ bi. Waañ bi buñ ko waxee mooy ñuy togg di joxe ñam ak waa ahlu raxas, ànd koog samay sopp, samay xarit, samay am di jàmm ak mbokk taalibe yi. Waaw, ahlu raxas nag boo ko gisee nag day ay ndaw yoo xamante ni dañoo nekk ci ay gox. Am ñu nekk Géejawaay, ku ñu mel ni jëwriñ Pape Saliou jiite ko. Am ñu nekk Buun, ku mel ni jëwriñ Cheikh Sow jiite ko. Am ku nekk Kër Massar, suñu jëwriñ Malick Thioune jiite ko. Ñun ñëpp ñoo koy ànd chaque année, suñu borom diñu dimbali ren nag ñu yokk lool, te koy sante sëriñ bu baax. Chaque année dañuy gën a yokk, ñu koy ànd ak mbokk taalibe yi, seen i jëf ak ñëpp. Di ñaan daal yàlla nañ ko yàgg fekkee, ñu koy yàgg teewee saa su nekk, muy yokk lool. Waaw, di santaat bu baax. Waaw, jërëjëf Serigne Saliou Mbacké.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ba tey jii ñu ngi ci jëwriñ yi nga xam ne ni ñoo ngànk tool yi, nga xamante ni jëwriñ ji nekk am na tool yoo xam ne dañ la ko féetale yàgg sa njaboot. Nooru Daari ni buñ ko tuddee Touba xel dem ci Touba Xelkom, Serigne Khadim Seck, Serigne Khadim Seck waa tubaarkàlla mi ngi nii taxaw, ñu fekk si ko nag tubaarkàlla. Tey nag moom dañoo bëgg mbañ war ci, ndax itam gisee dafa yombut. Waaye Serigne Khadim, yaakaar naa dal bi fekk nañ leen fii, dal bi yaatu lool tubaarkàlla, gaa yaa ngi ci tool yi. Ci tënk rek, naka ngeen waajale bis bi ak li nga xamante ni moom ngeen fas yéenee àggale ci liggéey bi? Liggéey bi fan la toll? Yaakaar ngeen ne fii suba defe naa lu bari ci tool yi dana jeex, rawatina fii nga xam ne foofu la leen féetale muy Daaru Sakoor. Serigne Khadim Seck.
Di amaat mbégte bu baax nag ci teewaay bi ñu fi teew, di santaat Yàlla ci sunu borom mi ñu tawféexee la ñu teewee ko daaw, teewaat ko ren. Di yëkkati kàddu ci sunu ndigalul kilifa gi sëñ Basiiru Mbàkke, mi ngi ci biir tool yi Xelkom, ndax ñun ñëpp moo ñu njaboote. Di yëkkati ci ay kàddoom. Man nga ni ñëpp ngi ci biir tool yi, waaye sëñ Aline Badara mii ma feggool, sëriñ Basiiru Saaxo, sëñ Mun Njaay, sëriñ Abdou Njaay, day mel ni bu ñu fi teewee rek teewal nañ mbooloo mépp. Ngi soññaat ñëpp, di tàllalaat ñëpp loxo, ñu gën a jàppaat ci liggéey bi, gën a waajalaat déwén. Bu déwénee nag ñi ngi ñaan ci doole Serigne Saliou yërmandeem, mboolem oto buy dugg si waa Nuuru Daara nii Touba Xelkom, muy camion yeeg benn yeeg yëpp, mboolem daara yi nga xam ne am na liggéey lépp, waa am nañ fa ab liggéey, muy Daaru Xuddoos, Touba Daaru Sakor gi ñu ne Touba Xelkom, Daaru Salaam, Daaru Salaam Maodo Murit, Lagan, waa Nuuru Daara yi Touba Xelkom, yéene ji ñu am ak pas-pas bi mooy jox ñëpp ay camion ak ay benn ak gasoil boo xam ni daara ju ne dinañ fa taxawal, fexe taxawal fa citerne. Loolu mooy sunu yéene, ndax liggéey bi ñun dañoo jàpp lu ci nit def ñun ko koy defal. Loolu daal suñu yaafe ñi ngi sant ñëpp, di santaat suñu jóoriñ ji sëñ Basiru Mbàkke, di ñaan mu yàgg fi lool te wér.
Mbokk yi, li gën a yéeme bokk na ci soppe yi nga xam ne dañoo sopp Sëriñ Saalihu Mbakke. Danga fa gis ay professeur muy jàngalekat ci daara yu kawe yi, gis fa ay njaago, gis fa ay chrétien yoo xamante ni bëgg rekk mooy leen yóbbe lii nga xam ne mooy tool yi. Xel dem ci way wa sëriñ bi noon ca Muqaddamatul Lamdaax ca buntu juróomeel ba: kafaani afisun maaniun jumlatal ida wali qaada ahbaaban bihim usxiru nuska. Kon asidqu fi mahabbatin sayxi abad suma mtithaala amrihi aysu warat. Ci noonu xam ngeen ne itam sëriñ Souhaïbou Saliou Ndoye di jàmbar lool ci doonay Maam Faati Jaxate, muy jëwriñ waa Touba, nga xam ne ñi njëkk a dem Lagan moo tànn ña fa dem, boole Daaru Salaam ak Lagan. Jës bu itam mbooloom ma nga fa, moom it saa bu ñu demee ca barab ba dañuy fekk mu nekk ci tool yi di wër diggi tool yi ak fi liggéey bi toll, di jàmbaar lool. Doone Maam Faati Jaxate yaa ngoog, ñu fekk leen fa. Bi ñëwee nag seen xéwal yooyu ñuy séddale, di ñu am pas-pas jàmbaare lool, mu leen jàngal ci lu baree baree bari, rawatina sunu waajur wi nga xamante ne mooy Maam Faati Jaxate, sunu maam ju tedd ji, moom itam di waajuru Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké. Ñii dey moom rek la ñu nooyee. Kon ñi ngi santaat Sëriñ Souhaïbou Saliou Ndoye ci ab taxawaayam bu rafet, moom it bokk ci ñi ànd ak Sëriñ Abdou Ndiaye ak Sëriñ Cheikh Jenn ak ñoom Sëriñ Xaadim Nooru Dareni ak ñoom sëñ Modou Diop, ni ma ko waxee léegi, jàmbaari jëwriñ yooyu ak seeni jëwriñ ñi nga xam ne ñoom lañ àndalaat, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñi leen di sant ci seen taxawaay bu rafet, di ñaan suñu borom gën leen dëgëral, kàttan leen.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, ñoo ngi siyaarewaat baax a baax, ñu ngi fii ci biir Xelkom. Serigne Cheikh moo am ku ne kii nag bokk na ci ñi nga xam ne Serigne Cheikh fonk na ko lool. Kon ñu ngi lay ndokkeel di la siyaarewaat, Serigne Salih Sow. Wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Nan nga mën a indi jàngat bu gàtt ci tënk ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi woote na ko? Mu mel nii liggéey bu yaatu la. Dañuy waxaat ba tey kenn du Serigne Cheikh, ñëpp di ko ñaanal mu wér te yàgg fi lool. Barki dem rek lañu ubbi jumaay Lagan, te loolu lépp bokk ci ay liggéeyam ak i jeexitalam. Serigne Salih Sow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy déglu dina seetaan ci seen télévision Touba TV, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara. Buñ ne Xelkom, xel yëpp day dem ci moom. Ñu ñaanal ko Yàlla yokk ay maqaamaam, yokk ay darajaatam, yokk ay leeram fa mu nekk. Waaye di ci toftal nag di ñaanal suñu wasila, suñu yaakaar, Cheikh Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne gën nañ koo xam ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saleh, ci wuutu gim ko wuutu ci liggéey bi nga xam ne ci wiraasa bi nga xam ne moom la ko Serigne Saleh bàyyee, te loola tool yii di Xelkom lenn la ca, muy liggéey boo xam ne adduna bépp seere nañ ko, te at mu nekk tamit la koy woote, ñëpp tamit di ko ci wuy si comme nañ daan wuy see woy juróom bu tedd ba saa yu ko masaan woote. Fii ci Xelkom nag soo fi ñëwee da ngay fekk ku ne nga fi gis, ku ne nga fi gis, ndax mu jihaad la, jihaad la, jihaad la. Te jihaad ci lislaam xam ngeen ne kenn defatu ko lu dul ci nañ ko daan defee ci forme boobu, kenn defatu ko léegi, kenn gàddatul jaas yi dem di xeexi di tuur deret. Waaye fii nag ci Xelkom jihaad ji jihaadu ñaq la, mooy tuur ñaq, te ñaq mi ngi nekk ci ginnaaw deret, ñaq mi ngi nekk ci ginnaaw deret. Dafa mel ni ñaq moo gën a tuur, ñaq moo gën a foor tuur deret. Te léegi loolu moom la ñu wootee jihaad, muy Xelkom. Soo fi ñëwee da ngay tuur sa ñaq, muy liggéeyal sëriñ bi. Kenn ku nekk nag mi ngi fi, koo xalaat ne nekku fi rek am na fi, ak galan boo mën a takk, ak xam-xam boo mën a yor, ak daraja joo mën a yor, ak alal ji noo ko yoree nu mën a toll. Boo ñëwee fi da nga fi dajeeg ñoo xamante ne bii loolee ña ngi ko yor ba pare, waaye teg ko fi suuf di wut ngërëmal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saalih. Kon ñu ngi koy ñaanal Mbacke mu yàgg fi lool te wér. Li ma ci dolli rek mooy jaajëfal bu baax dongay tarbiya yi tamit, ñoom tamit ñi nga xam ne fii lañ leen tarbiya, biñ fi jógee ko ñu dellu ci réew mi fenn fu nekk ñu nekk fa, rawatina Ndakaaru nga xam ne Sëriñ Abdou Ndiaye moo jiitee mboolem dongoy tarbiya yi, ak Sëriñ Mor Fall mi nga xam ne moom moo jiitee wàllu Ndakaaru. Ñoom tamit ñuy ay jàmbaar yoo xamante ne bi fii la leen Sëriñ Saliou defaree woon, waaye nag ñu tasaaroo ci adduna bi, tasaaroo ci réew mi, rawatina Ndakaaru, ñuy liggéey liggéey bu rëy boo xamante ne bi dafay dellusiwaat ci daara ji ngir li nga xamante ne bi fii lañ leen defaree woon, ka leen defaroon li mu fi bàyyi woon, ñoom ñu ñëwaat dellusiwaat jëlaat ko ci seeni loxo di ko toppatoo ak di ko taxaw ci waxtu nekk. Loolu tamit lu mat a apprécier la. Ñu ngi leen di jaajëfal sëñ Abdou Ndiaye ak sëñ Mor Fall. Jërëjëf sëñ Afe.
Jàkkaarloo nag ki nga xam ne mooy Serigne Mor Ndiaye xasida, Serigne Mor Ndiaye mi nga xam ne bokk na ci kuréel bi nga xam ne yor na ko, ñi nga xam ne ñoo daan jàngal Serigne Saliou Mbacké ci jamono mi mujj mu leer nañ ñi ñëpp xam digganteem ak Serigne bi ci fonkum ko fokkoon ngir alxuraan ak mbindam mu rafet lool tubarkàlla kar kar yàlla na yàlla wéral ko. Sëñ Mor, kàddu gaa goog, bismillah.
Ah, bismillah. Mbokk jullit, mbokk taalibe, ñu ngi ziar ñëpp, di jël ziar bi di ko di jiital saahibul fadila sëñ Muntaxa, di ñaan suñu borom gën koo dolli ak wér ak gën a yàgg ak naal yi yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu am ci lu kaw njort, dañu ànd koog moom ak mbooleem ay rakam. Ñu toftal suñu jëwriñ, suñu wasila tey ëllëg, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëñ Saalih, di ko ñaan yéen bi sëriñ bi yéen ko mu àggale ko fu kawe kawe njort te lépp ñu ànd koog moom. Di jël ziar boobu nag di ko teg ci loxol sëñ Abdou Ndiaye nga xam ne mooy jëwriñu mbooloo mépp, mu dool mu jottali ñu ko ci kullu donga tarbiya ak soppe yëpp. Moom nga xam ne sëriñ bi moom la teg ci kaw. Li may faral di wax rek, bu ñu nee donga tarbiya daa doon loo xam ne mënta ñàkk ne sëñ bi comme ni daan waxee rek, xam ne mbooloo mi lépp leen la. Yëf yi wax ne day mel ak saxaar rek, kenn ku su ne fi nga ko jotee rek nga koy yéegee. Ba ndax boo xoolee ñi nga xam ne sax nekkuñu woon ci daara ji, pas-pas ak pas-pas bi ñuy doxee sax da lay yéem yéem goo xam ne bu ñu tuddee sëriñ bi ñu jooy te mosuñu koo gis ak bët. Loolu nag day wax ne sëñ bi moom moo mat lim doon rek. Ñenn ñu ne fi mu leen soxla rek la ñuy ñëwee. Kon mbooloo mel la su yeboo ñu wax donga tarbiya rek, ndax ñëpp ci lañ bokk. Di jëlaat ziar bi di ko teg ci loxol suñu jëwriñ rek, sëriñ Mor Fall tam mi nga xam ne mooy jëwriñ waa Ndakaaru ñëpp rek ak mboolem ñuy àndal liggéey bi.
علي لوجه الله.
Mbokk yi, gerte gi buñ ko liggéeyee ba mu sell ba sol ko ci saako yi, dañu koy yóbbu nag ci magasin yi nga xam ne mooy dencukaayu gerte yi. Daara ju nekk nag am na magasin buñ ko defal, muy dencukaay boo xam ne fa la ñuy denc gerte gi. Day mel ni tool yu ne daaraam fa la ñuy yóbbu seen gerte, dencal leen ko fa, riime ko itam, maanaam tegale ko tegalin woo xam ne dana mucc ayib, dana neex a jël lum sori sori kaw. Waaye itam buñ koy yéeg di ko riime, maanaam di ko teg tegin wu jekk, moom it day am aw yoon wu ñuy jaar ba du sonal kenn.
وأن المخفى من على سلالي سفاها مجير لغير علم خير سجدت لدى أخاطب
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñu ngi ci biir tool yi. Ñu ngi nag fii nag Daarul Muhin. Daarul Muhin nag dafa am ñoo xam ne dañ leen fee féetale woon, ndax Daaru Xudoos Dakar ak Daaru Muhin fi lañ nekk waa Dakar, waaye Sëñ Mor Fall féetale fii Daaru Muhin tam jënn jëriñ joo xam ne jàmbaar la lool, muy Sëriñ Modou Aada moom Sëriñ Saliou Mbacké Mboro. Kon Sëriñ Modou Aada, kàddu yi nga xam ne moom ngay tënk ci mbooloo mi nga xam ne ñoo la jàppale ci liggéey ba agsi fii nga agsi, ak itam ni ngeen songe tool yi naka la demee ci tënk rek incha allah.
Jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Touba Cheikh Saliou. Suñu affaire ñu ngi sant suñu borom bu baax mi nga xam ne moo ñu fi bàyyi bañ fekk waat ndigal lii. Di sant suñu jëwriñ sëñ Mor Fall, di sant bu baax suñu jëwriñ sëñ Abdou Ndiaye, di sant bu baax sëñ Cheikh Saliou, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di sant bu baax tund Mboro, di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Di sant ñi nga xam ne ñoo ñoom ànd, ndax bañ dalee ñëw Xelcom ba léegi ñun ak ñoom la. Muy kii nekk ci sama ndijoor sëñ Abdou Samad Thioune nga xam ne maa moom bokk benn waajur, ak kii ci sama càmmoñ sëñ Daaru, suñu ñaari waajur yi ñoo bokk. Kii nekk ci suñu ginnaaw di suñ baylaat, di suñu mag ñun ñëpp, di suñu mbokk mu ñoo xam ne ñoo bokk lépp. Moom it bañ tàmbalee liggéey ba léegi ñun ak moom ñoo koy ànd ba tey jii ñu am ndigalu ñoo fi nekk Daaru Muhin. Kon suñu affaire ñun daal ñu ngi sant bu baax waa tund Mboro, waa Kayar ci njiital suñu Alassane Ndiaye, waa Touba Tofeex ci njiital suñu Moudou Saliou, waa Santhiou Sine ci njiital suñu Ousmane Ndiaye, waa Jogo tamit ci njiital suñu Ousmane Ndiaye, ak waa Daaru Salaam Thioune, ak mboolem tund yi nga xam ne ñun ak ñoom ñu ànd liggéey bi. Di leen ñaanal bu baax, di sant mboolem ñi nga xam ne dugal nañ ci seen loxo. Waaye nag dafa am ay jëmm yoo xamante ne bi ñu jotee ndigal li ba tey jii ñun ak ñoom la.
Ma tàmbalee ko ci waa kër Sëñ Saliou yi nekk Mboro, ndax kenn ku ci ne da ngaa dagg sa alal, joxe sa bopp, joxe sa lépp, jox ma ko ngir ñu ànd ndigal li man koo attan bu baax a baax. Sëñ Abdou Samad mii nag nga xam ne moom moo yor wàllum camion yi, moom bi nga xamee ne ndigal li jot na ci ñun, dafa jël une tonne ceeb jox ma ko ak 10 brin diw. Oto yi nga xam ne bii nga gis nii, mboolem camion yi nekk ci biir daara ji, ci biir jóge Mboro, ci loxoom la nekk. Moom moo jël ñaari otoom sol ci oto bi ne mu sol ci gasoil. Oto yi nga xam ne tamit ñëw nañ, yaakaar naa ne démb ba léegi li nekkagul ci gasoil mat na ñaata 500 litres mat na ko, te yaakaar naa ne dolliwaat. Waaw, mat na ko yaakaar naa. Nga xam ne loolu mi ngi aju ci loosu Mboro. Kon nag ñi jàpp ci loolu ñëpp ñu ngi leen sant. Murit daal saa yu yokkee, saa yu ko joxee ndigal, bu ko jëfee daa war a tegaat cin fas yéene sóobaat ndigal. Kon nag ñun ci ndigal rek la ñuy wéy. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Saliou, jërëjëf sëñ Saliou, jërëjëf sëñ Saliou.
Mbooloo mi fi teew ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bu ñu sante sunu borom tabaaraka wa taala, di julli Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, di jiital sunu kàddu di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, yal na ko fi sunu borom yàggal, saxal ko fi, may ko gudd fan te dëgëral ko. Noonu la ñu koy ñaanalee sunu yaakaar tey ëllëg Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké. Tey ku ne xam na ni ndigal ak tere maanaam mooy li ŋànk yoon wi. Sëriñ bi joxoon ñu ndigal ne ñun ñëpp, rawat nañu féete Ndakaaru mbaa ñu féete ci daara ji ñuy wax Majmahun Nurayni, képp ku ci bootu rek nga ne ci biir réew mi mbaa nga ne ci bitim réew mbaa nga ne ci Ndakaaru mbaa nga ne feneen fu dul Dakar it, ndigal li nañ ko ñëpp xamandoo ne mooy ñu topp ci ginnaaw Sëñ Abdou, ndax it naka jekk noonu la kër gi di doxee. Bu tax na ñun ñuy wax gannaaw bu ñu ko sañee dañ naan dañ koy defee rek ci ndigalu Sëñ Abdou di ko barkeeloo moom it ci liggéey bi. Jàpp ne it fii moo fi waroon nekk, bu fi nekkul it ñu am yaakaar ne def na ci ñun lu tax ñu war ko mën a féete fii ñu ko féete tey. Kon ñu ngi koy ñaanal moom mi nga xam ne moo ne ci bopp bi, yàlla na ko sunu borom dëgëral, yokk tawfeexam ak suturam. Di gërëm ñëpp, di sant sunu mbokk dongo yi nga xam ne ñoom it ñu ngi ci biir mbooloo mi te yàlla dogal na xàmmewuñu leen. Di sant soppi yi, di leen gërëm yéen ñëpp rek, di wax ni daanaka li matoon a wax ci wax jëpp daal sëñ Mor wax na ko. Leneen li des nag mooy ñun ñëpp ñu maasandoo fabu ànd góorgóorlu ci nga xam ci xam ne kër gi rek la ñu am.
Mbokk yi, ba tey ñu ngi ci tool yi, ñu ngi fii Daaru Xudoos, ñu ngi fekk nag koo xamante ni ñëw na ñaari yoon ba ñetteel bi yoon, mu jafe lool nekk ci tool yi, muy sëñ Abdoul Khadir Jili Lo, muy jàmbaar lool tubaarkàlla, di borom Pastef, bokk ci waa Dakar. Sëñ Mor Fall, wax dëgg yàlla di jàmbaar lool nag tubaarkàlla, ànd ak mbooloo mu takku. Abdoul Khadir, bismillah.
Jërëjëf sëñ Afe, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, yaa mbokk yi nga àndal teew ci barab bii di Xelkom, waaye teew ci fii ci daal bi nga xam ne mooy dal waa Louga di ahlul bostaano Xelkom. Jóge nañ Louga nag sëñ Afe, ñëw ci barab bi, woote nañ, nit ñi wuy si nañ. Nee naa leen ku woote bu nit ñi wuysoo, bu nit ñi wuyoo wàcc nañ yaa des, ku woote bu nit ñi ñëwut yow wàcc nga ñoo des. Kon yàlla xam na ne woote na nit ñi wuy si ñu ci wuy si bu mucc ayib boo xam ne mosuñu ko bàyyi xel ci sunu àdduna. Mooy góor ñi ñëw nañ, jigéen ñi ñëw nañ, mobilisé boole seen alal, boole seen lépp ngir Serigne Saliou Mbacké dimbali gi mu leen dimbali booy leen. Santaat naan bu baax a baax na ci woote bi, waaye ñu gën a góorgóorlu rek te gën a takku, te ñu xam ne loo gis lu ne ab tàmbali la, te liggéey Serigne Saliou bi ñun ñu ko seq kenn ku nekk Serigne bi defal na la loo xam ne boo miraasoon sa bopp jox ko du tax nga jot àqam. Kon boole gën boole seen bopp, mbooleem li nekk ci biir Louga ak mbooleem li wër Louga, mbooleem fa village nekk, ñu jël seen alal def ko ci. Su ma tuddee kenn rek ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi dana doy sëkk, muy Cheikh Sëriñ Abdul Karim ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha ibnu Sëriñ Abdou Aziz Bara. Bañ na ko ba alxames la ñëw, li ëpp ci tool yi moo ko bàcc, barke borom Tuubaa, commencé ànd ak pas-pas bu métti te mi ngi fii ba léegi ànd ak liggéey bi. Sëriñ Cheikh Gaye waxoon ñaanaloon ko dongo yi ci seenu dund gi, waxuma la dongo yi waaye soppee Sëriñ Saliou yi yàlla na leen dal. La ma waxoon ne ko li may wayaan tey li wàcci laahi mooy nanu am tawfeex yi doon jumtukaay yuy xëy sa tool abada. Sëriñ Saliou nan di sareet di tëlëktiir dooni fas di machine di nag di kaang fooree di milliard di téere di daa. Sëriñ Saliou di architecte di ciment di sosia di ndoxit dim xel di kattan te neex ni afra aw damada. Sëriñ Saliou ya rabbi salli bi taslimin ala sanadi wal ali wa sahbi man qad waqudal abada. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yàlla na ñëpp dugg ci loolu, barke borom Xelkom.
Sunu jëwriñ ji nga xam ne nii moo boole ëmb Dakar ak li ko wër ak bànqaas yi nekk ci moom yaatu lool tubaarkàlla, Mor Fall, ñi koy sant di gërëm te di ko ñaanal suñu borom gën ko dolli wér ak kattan. Moo fi wutu xam ngeen ne sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñ ma moo doon yëpp, wax dëgg yàlla muy jàmbaar lool nag. La sëñ Mor, dañ lay bàyyee kàddu yi, cant gi yaay xam fi muy tàmbalee, xam fu muy yem, ak it waajalaat déwén incha allahu taala.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Siyaar bi ak nuyu yi ñu ngi jiital suñu jàmbaar gi ak Cheikh Saliou Mbacké, moom mi def ci ñun lim def ci ñun, yàlla nañu ko yàlla fayal. Yàlla na saa borom yokki xéwalam, yokki leeram jabar sàq Muhammadiya ak mbooleem njabootu Serigne Touba gépp. Noonu la ñuy ñaanale Serigne Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba lépp lu mu naal ci yoon yàlla na ko yegg te ñu ànd ko mu ci barke Serigne Touba. Di ñaanalaat baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moo ko rakkam yëpp.
Saa borom yàggal leen te wéral leen te xam ne jëmbale leen jaam ñëpp. Ñoo ngi santaat bu baax a baax nag suñu jóoriñ Sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xamante ne mooy jóoriñu dongi tërbiya yëpp ak soppe Serigne Saliou yëpp. Di sant bu baax nag ci liggéey bi nga xam ne dugg nañ ci, mel ni dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, génn nañ ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax liggéey bi sant nañ mbooloo mi nga xam ne ñoom lañ ko àndaloon. Boo limee ñu féete Ndakaaru, ñi féete Louga, ñi féete Mboro, ñi féete Ndar ak ñi féete Tiwaawan, ñi féete yeneen dëkk yi mel yu fasantikoo yëpp, ñoo àndoon liggéey bi. Ñu defee ko nañ ñu ko digale woon. Sant nañ bu baax a baax ci àndin wi ñu ànd ak ñoom ak liggéey bi niñ ko liggéey, mu nekk liggéey woo xamante ni sell na te rafet na te gaaw na. Te mel ni liggéey bi moom lu muy gën di dem rek ñu koy gën di jekku. Daan nañ fi am 2 fan ak 3 fan, te liggéey bi dafa mel ni ren ci benn fan lañ ko liggéey. Loolee nag sant nañ ci mbooloo mi nga xamante ni ñoom lañ ko àndaloon. Yàlla ñu Yàlla may ñu yàgg ko fekke te yàgg ko teewee. Ren moom rafet na lool, jekk na tamit, ndax lépp lu fi war rek mbokk taalibe bi def nañ ko fi. Ndax boo limee da nga doo jum, waaye da nga dul matal, waaye kenn ku nekk fa nga ci féete nañ xam ne sëriñ bi gis na ko. Te Sëriñ Saliou day jëf de lu mu rëy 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 soo ko mosee seeteel lam cay teg mooy Yàlla gis na ko. Ñu ne foofu rek lañ nekk, lu fi waaye indi daal xam nañ Yàlla gis na ko. Sëriñ bi tax ñuy jëf nag, Yàlla ñu dimbalil boppam bañ yàgg a fekke te yàgg jëf ci barkeb Sëriñ Saliou. Liggéey bi daal santaan nañ baax a baax mbooleem ñu ñu àndaloon ci liggéey bi, muy jóoriñ yëpp rek. Defee nañ ko daal niñ yaakaar noonu ñu ko sëñ bi digale woon. Yàlla ñu ko sëñ bi nangul te fulal ñu ko te laqal ñu ko fa yàq yëgut ci barkeb Sëriñ Saliou.
Sëñ Cheikh Diène, gannaaw bi leen ne sant la ci taxawaay bi ak liggéey bi rafet bi, liggéey bi fi mu toll nii yaakaar naa mel na ni lépp yomb na, donte rek duñ leen mën a jot benn yoon ndax li ngeen di yàlla ci tool yi. Tey jii nag yaakaar naa liggéey bi daa mel ni sem maanaam wax dëgg Yàlla tubaarkàlla mat na, waaye li des rek mooy waajalaat déwén ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak liggéey bi seen ak sant mu ñeel leen. Loolu lépp day bàyyi ko say kàddu ginnaaw bi la sante gërëm la ci tur dongo yëpp nag. Sëñ Cheikh, bismillah.
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yi nii seetaan yëpp, di leen gërëm, di santaat Yàlla sunu borom mi nga xam ne lu am moo ko amal ci coobareem ak ci nammeelam. Képp koo xam ne dañ ni la liggéey bu toll nii, liggéey bu toll ni Xelkom, ñu ni la yéen lañ ko dénk. Ah, loolu de wax dëgg Yàlla képp ko xam te ràññee war ngaa xam ne dan naan yéen leen ciy dimbale wala yéen leen ciy sagal wala yéen leen bëgg ngeen yëkkati ko ci tey ak ëllëg. Wax dëgg Yàlla woote bi sëriñ bi jox nañu ndigal ñu woote ko, waaye nag mbokki taalibe yi wuyu nañ ci wuyu gu mucc ayib, ndax wuyu ñëw rek dafa doy, waaye dañ cee boole sax léegi di jëlal seen bopp ay oto, di bu ñëwee di dundal seen bopp, di liggéey liggéey bi ba noppi bu ñuy dellu yóbbuwaat seen bopp. Nga ci loola dara lu mu néew néew ñun nga dimbali. Moo tax ameel nañ ñëpp cant, ameel ñëpp ak ñaan ci ginnaaw bi sëriñ bi sante ci liggéey bi, wane ci ak mbégteem. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ah, ci turu Sëriñ Abdou Ndiaye, ci ñun ñi nga xam ne ñoo féete woon fii ci Touba Xelkom, ñi ngi sant ñëpp ñëpp ci turu Sëriñ Abdou Ndiaye, waaye ci turu Sëriñ Seex it, ndax sant na bu wér, sant na bu wér a wér ci liggéey bi, wane ci mbégteem, wane ci ak cantam, ñaan na it. Yàlla na suñu borom nangu ñaani ci barke Seexul Xadim.
Comme ni ko sunu jëwriñ Sëriñ Seex Jenn waxee, di sant waa Njaareem gépp, di leen jottali ak cant gu bàyyikoo nag ci sunu jëwriñ Sëriñ Seex Jenn. Mboolem ku bàyyikoo Njaareem ak gox yu fasanti ko yu ko wër, Sambe, Jaxaaw, Siin, Kër Seex, Kër Baay Laay, Texaco, Kër Sëñ Mbay Sarr, kër gu mag, mboolem foofu soppe bàyyikoo rek Touba Toul dikk ci mbooloo mi nga xamante ni ñoo ànd ak Serigne Cheikh Jenn, ñoo ngi leen di sant sant goo xam ne am na tàmbali waaye amatul yemukaay. Suuf si ñu taxaw nag di ñaan muy bërëbu ñaanukaay, muy bërëbu Xelkom di fi Serigne Touba naaloon, Serigne Saliou àggale ko, daan na jox leen ma ndaw ñi, ma jox ma def ci ñoom li Sëñ Touba defoon ci mag na. Sëñ Saliou nag daana wax ni du ma jaawale jëfi kenn ak morom ja, jëf ju ne xam naak fayam. Kon nan xam loolu, nan xam ni bërëb bii bërëbu ñaanukaay li, képp ku fi ñëwoon wala nga def ci saw ñaq, ñoo ngi ñaan ci barkeb Sëñ Saliou suñu borom fajal la say aajo. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, képp koo xamante ni jàppoon nga ci carte barkeelu yi ak def ci saw ñaq, ñoo ngi ñaan déwén nga am lu ko ëpp te yokk ko. Defal ñu jàmm. Di sant bu baax sunu waajur bu baax soxna Mbaye Ndiaye ca Njaareem, ànd koog waa Gaynde Xelkom, ñoo ngi koy sant moom it ak fu ñu dégg suñu kàddu.
Ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Xam naa di jubbantiwaat rek, fii Touba Darou Salaam la tudd. Ndongo liy wax ak yéen mooy Modou Diop, tarbiyo fii ci Touba Darou Salaam. Touba Darou Salaam la daara ji tudd. Waaw, Maodo Mouride ab dëkk la, day dëkk bu taxaloo ak Touba Darou Salaam, waaye Touba Darou Salaam dëkk boppam la, donte daara la, waaye dafa taxaloo ak Maodo Mouride, kon jotewuñu dara ñoom ñaar. Maodo Mouride ab dëkk la, Touba Darou Salaam moom mooy daara yi Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Moom li mu wax keroog Xelkom ñëpp dégg nañ bi ñu jógee Touba Darou Salaam dem fa, li mu wax bi Serigne Abdou Ndiaye di wax ak moom, Li mu ko wax, li mu wax ñëpp dégg nañu. Bu dul woon nag li nga xam ne nit ñi ñu ngi ci aj seeni pas-pas di ñëw, pas-pas ya di faju, bu dul toon ak loolu nëgë ni génne na ci loxoom bu yàgg. Loolu rek doy na soññee, loolu rek doy na soññee. Nga xam ni wér na la ni fii ak foofa ñoo yam, noonu la ko sëriñ bi waxee te mooy li am. Kon loo fas ci biir loolu suñ borom mën na la koo defal ci loolu dul yëg. Man moo tax may soññu mbokki donga yi ak mbokki taalibe yi ak nag keneen ku ci bëgg a dugg, ndax du lu xat, lu yaatu la. Kon ñun ubbil nañu ñëpp buntu bi te di wax ni ku dikki di nga jariñ. Loolu moom mooy mbirum sëriñ bi, suñ borom def na ko fi. Xelkom nag mooy fi gën a siiw, waaye fii mën naa ne fii moo jur Xelkom. Ñun bu ñu masaan jóge fii jëm Touba, biir Xelkom bu ñu fay jaar ab forêt la ñuy jaar. Waaw, parce que fii 1986 lañ ko sañ, man bokk naa ci ñi ko sañ. Waaw, ginnaaw bi la ñu door a sañ ci Xelkom. Kon fii mbir a ngi fi, mbir mi fi ne fi Serigne Saliou moo ko fi def.
Xanaa mbokk yi di leen fàttali rek ne ñi ngi dëgmal nag bis bu am solo, ndax saa bu ñu jógee Xelkom dañuy daal di waajal nag bisub Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké bi ñu koy ñaanal ci alxuraan ak xasida fii ci Colobane, jàkkaarloo caserne Samba Diéry Diallo, muy kër Serigne Touba gi. Loolu nag ren jii dafa dëppoog mu nekk le 29 incha allahu taala, muy dimanche le 29 janvier ci lañ ko fas yéene def incha allahu taala. Yàlla nañ yàlla yóbbu ñu def koy at yu bari, ndax saa buñ duggee ci rajab rek dañuy daal di jàpp ci weer rajab yi, ndax sëñ bi daa fonkoon weeru rajab lool tubarkàlla, ba ci daan tàmbali lu baree baree bari. Su ko defee nag dimanche ba ci njëkk, ndax mu gën a yaatu ci ñi nekk ci sowu jant Ndakaaru bi. Kon bis boobu itam muy le 29 incha allah ci weeru janvier, dëppoo ak dimanche, yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Ci lañ koy fas yéene dundal, jàngal sëriñ bi alxuraan ak xasida, ñaanal ko bu baax a baax, ndax kenn mënu ko fay, waaye ànd kook soppe yi nag bu baax a baax a baax, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw ak mboolem daayira yi.